Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bés ci bés yi, bëccëg ci bëccëg yi, Sud Quotidien gis na ne ci la ñu jëm ci altine tey ji, 8 fan ci weeru mai. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xibaar ne ministre tourisme Mame Mbaye Niang ak président bu parti Pastef di Ousmane Sonko, tey la leen tribunal woowaat sa mu di procès en appel bi jëm ci lijjanti coowal Prodac li. Ginnaaw bi ñu leen njëkkee àtte, joxoon dëgg ji Mame Mbaye Niang, daanoon Ousmane Sonko 2 weeri kaso yu mu dul tëdd ak 200 millions yu mu waroon a jox Mame Mbaye Niang. Parquet bi defoon appel, ñu jàppoon ko, renvoyé waat ko, tey ji ci lañ ko jàppaat. Yéenekaay bi dañu xamal ne bari nay observateur yu nekk ci réew mi, ñoom li ñu jàpp mooy li parquet bi seet mooy nu mu mën a gàntale bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle yu 2024 yi, maanaam ak inéligibilité. Le Quotidien nañu Mame Mbaye Niang bu moytul bu demee tribunal nar na fa wéet, ndax Ousmane Sonko nee na demul. L'Observateur nañu démb la ko xamle ci déclaration bu mu doon def, doon ko defee ci Ziguinchor. Nee na wuy jiwul yoon tey, wuy jiwu ko la te diggam ak justice su réew mi c'est fini jullit tubaab. Moom Ousmane Sonko dootu solo te aw dàll mukk naan mi ngi wuy jeeti justice bi. L'Observateur nañu dolli na ci moom Ousmane Sonko ne sàccul, fenul, siiful, violewul, volewul te it diffaméwul kenn. Source mi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne ay avocat moom Ousmane Sonko jotuñu convocation bi leen di wax ne seenub client bi dafa war a wuy ji justice bi tey. Nee nañu moo taxit ñëpp la Ousmane Sonko tëgg wëndeel, ndax ci jamono ji ñu koy séentoo ci tribunal ca la convoqué conseil municipal bu maire bu Ziguinchor bi mu jiite ci réunion. Ousmane Sonko ak i kàddoom ñoo nekk ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien. Lu jëm ci layo bi war a dox digganteem ak Mame Mbaye Niang tey ji ak coowal mbës mi mu war a lijjanti ak Adji Sarr bu altine tey ji dellu si, Ousmane Sonko nee na du ci dem ci benn, pare na ci justice réew mi. Ñàkk déggal yoon di désobéissance civile gi mu woote, nee na ca la taxaw, da koy assumer lu mu ci góobe gar ko. Les Échos nañu Ousmane Sonko boycotté ne procès ba, menacé juge yi, teg ci di dànkaafu Macky Sall. Layoo tayam bi ak ministre Mame Mbaye Niang, Les Échos nee nañu ak renvoi mi ngi ciy xeeñ. Libération bi nee na Ousmane Sonko boycotté ne tribunal ba noppi xamle ne jël na décision ne dootu wuy jeeti justice bi, ndax li am ci réew mi moom jàppul ni justice la, banditisme judiciaire la. Moom borom Focus 2024 di Ousmane Sonko, ci moom la journal Bës Bi Le Jour xëy defub focus. Mi ngi ñuy waxit matuwaay yu rëy yi ñu jël ci wàllu kaaraange ci réew mi ngir procès bi ak manifestation gi waa F24 bëgg a def. Li ñu def ci programme xëyu ndaw ñi moom lañ doon xayma, la ci tukkee mi ngi ci Soleil national. Réussite 102% la ñu ci am, ndax yéene ji ci programme xëyu ndaw ñi moo ne woon créer 65 000 emplois ci réew mi. Objectif boobee, Soleil national nee nañu romb nañu ko, ndax créer nañu lu mat 66 143 emplois. L'Observateur nañu ndaje mi ngi doon waxtaane résultat yi tukkee ci programme xëyu ndaw ñi démb la woon ca Parcelles Assainies ci teewaayu premier ministre Amadou Ba. Ci ngoon gi ndaje mu mag mu dajale woon mbooloo mu bari moom la ñu gis ca terrain municipal bu Parcelles Assainies. Ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour, yéenekaay bi nee nañu moo fa jaar ak mobilisation bu rëy. La mu bëggoon mu di dajale fa 20 000 ndaw di 20 000 jeunes, def na ko. Def na fay déclaration bu rëy bu mu jëmee ci jeunes yi, sàkku ci ñoom ñu bañ a nangu benn politicien di leen manipuler, taxaw ci xeex kàcc ak désinformation te àndandoo taxaw ci wetu président Macky Sall, gunge ko, jàppale ko ngir mu liggéey Sénégal. Moom ministre de la jeunesse bi di Pape Malick Ndour, yéenekaay bi nee nañu sànni na fa ay xeer yu rëy kii di Ousmane Sonko. Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, ak kàddu yi mu yëkkat ci ca ndaje ma ñoo ngi ci xët mu njëkku li Quotidien. Nee na jeunesse réew mi, na ngeen xam ne yéen la ñuy liggéeyal. Ci Direct News mu dolli ci ne yéen jeunesse bi, yéene génération bi war a relever défi bu 21e siècle bi. Ci La Sénégal mu dolli ci ne na ngeen xam ne président Macky Sall pareegul ak yéen. La Sénégal bi ne ci xët mu njëkk ne premier ministre Amadou Ba mi ngi doj jeunesse bi di leen galvaniser. Nee na leen fu ngeen mën di nekk, na ngeen xam ne président Macky Sall ku leen faale la. Faaleen bi di Déthié Fall, borom parti bi di PRP, moom la journal L'Info xëy. Yéenekaay bi dañu xamal ne moom Déthié Fall teg na yoon yi mu fas yéene jaar ngir suqali Sénégal bu ñu ko falee président de la République. Journal Les Échos nañu ci yi mu nar moom Déthié Fall bu ñu ko falee président de la République, nee na dafay jëlee au conseil collectivité territoriale, jëlee fi au conseil dialogue social, defaraat conseil économique, social ak environnemental, te ab gouvernement am du weesu 20 ministre. Mbër meneen mu sampum dëndëm ci élection présidentielle 2024 yi doon ca candidat, Vox Populi nee nañu mooy honorable député Pape Djibril Fall. Takk na ay jaajam geetaru wutali 2024, keroog la ko xamle. L'Observateur xëy na dañu xamal tiitaange ak jaaxle gu ay doomi Sénégal dund ci Burkina Faso. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, ay sénégalais la yu ay terroriste songu ci Burkina Faso. Ñoo ngi nettali ci L'Observateur tiitaange ak jaaxle gi ñu dund bésub keroog ak ni ñu ko dundee. Dem nañu ca témoignage bay xamal waa L'Observateur ne ci kaw yi néew ca lañ doon jaar di dox.